Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Suñu gaynde yu jigéen ñi tey jii dal dinañuy am ndam, dal di qualifié ci li nga xamante ne mooy tournoi intercontinental boobu nga xam ne war nañu ko amal ngir qualifié ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi. Tey jii ñoom dañu doon jouer seen digganteeg ñi nga xamante ñoo di Tunisie, muy benn match barrage boo xamante ni moo leen war a may ñu war a mën a bokk ci tournoi boobule. Voilà, Sénégal nag dafa dal di dóor Tunisie, muy suñu jigéen ñi ñoo dal di dóor jigéen ñi Tunisie ci li nga xamante ni mooy série penalty, gannaaw boo xamante ni kat dañoo dem 0-0 ba jogante gi jeex bi amul. Léegi nag ñu dem ci tiro bi ci Sénégal dal di gagné ñi nga xamante ñoo di Tunisie. Fi mu ne ni ñoom dañu dal dinañuy qualifié ci li nga xamante ne mooy tournoi intercontinental boobu nga xamante ni fii mu ne ni 10 équipe ñoo ko war a xëccoo, 10 équipe ñooy joué ci li nga xamante ne mooy tournoi boobu di xëccoo ñetti place képp. Kon du yomb benn yoon, tournoi lay doon boo xam ne dina tar trop, voilà, ngir xëccoo li nga xamante ni mooy ñetti place ngir qualifié ci Coupe du monde boobu nga xam ne war nañu ko amal ci atum 2023. Tournoi boobu nag war nañu ko joué ci li nga xamante ne mooy 17 ba 23 février bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal, muy ci atum 2023. Entre 17 février ba 23 février ci la ñuy joué tournoi intercontinental boobule. Su ko defee ñetti équipe yi nga xam ne ñoo dal di gagné ñetti place yooyu la, ñoom nag dinañu fekk yeneen équipe yi dal di qualifié ci Coupe du monde boobu nga xam ne war nañu koo amal, dégg nga, ca Australie ak ca Nouvelle-Zélande. Boobu nag war a xew entre 20 ba juillet ba 20 août 2023 ci la ñu amal li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobule. Voilà, kon fi mu ne nii qualifié nañu ci tournoi boobu, comme ni ñu leen ko waxee, war a xëccoo ñetti place ngir qualifié ci Coupe du monde bi. Suñu gaynde yi nga xamante ni mooy gaynde local yi, ñoom nag dal dinañuy am li nga xamante ni mooy ndam ci match boo xam ne doon nañu ko joué seen diggante ak Mozambique, te mu ñeel li nga xamante ne mooy troisième place, gannaaw bi nga xam ne kat dañu leen éliminé woon ci demi-finale COSAFA Cup boobu nga xam ne ñu ngi koy amal. Sénégal kon moo dal di gagné li nga xamante ni mooy troisième place bi, gannaaw bi mu dóoree Mozambique ci série penalty. Li nga xamante ne mooy transfert la ñu koy jeexalee, ki nga xamante ne mooy De Ligt, di joueur bi nga xam ne défenseur Juventus la, te nga xam ne déggoon ngeen fi ay fan ci ne ñii di Bayern dañu ko doon topp. Kay di xibaar yi biral nañu ne fi mu ne nii moom accord am na diggante Bayern Munich ak ñii di waa Juventus. Voilà, défenseur ngi nii boo xam ne xale bu ndaw la, xarañ man li muy def, bëri woon club yoo xam ne ñooy koy topp, mu cher ba bëgg a dee. Bayern na dañu koy jënd, juboo nañu ci li nga xamante ne mooy 80 millions d'euros, 70 la plus 10 millions yoo xam ne bonus la. Voilà, mu nekk 80 millions d'euros. Loolu mooy li nga xam ne mooy aju ci transfert boobule. Ñii di Bayern na loolu la ñuy fay Juventus. Ki nga xamante ne mooy De Ligt, kii di xibaar yi bi la ñu ne ñu ngi njort ci ne suba sax abaana dina dem fële nga xamante ne mooy ci Bayern Munich, maanaam ci Allemagne, dal di amal li nga xamante ne mooy visite médicale am. Su ko defee ñu dal di signé mbir mi, mu dal di sotti benn yoon. Voilà, kon loolu leer na, De Ligt day signé ak ñii di waa Bayern Munich. Paulo Dybala moom dal dinay am offre boo xam ne dafa jóge ci ñii di AS Roma ba tey ca Italie, gannaaw bi ñu dégg woon ay fan ci ginnaaw ci ne Napoli bëgg nañu ko. Tey ji AS Roma mooy club bi nga xam ne dafa ko dal di tegal benn offre boo xam ne mu ngi toll ci 4,5 millions d'euros par saison plus bonus. Loolu mooy li nga xam ne moom la Roma teg ci table ji ngir signé ki nga xamante ne mooy kii di Paulo Dybala bi nga xam ne ba fii ñuy waxee free agent la, signéegul ak benn club, donte ne am na club yoo xam ne ñu ngi wane seen bëgg-bëgg ci moom, waaye daal moom ba fii ñu waxee agent libre la, te amaana sax mu des foofu la ci Italie, ndax club yi koy topp bokk na ci club yi nga xam ne ay club italien la ñu, comme ni ñu leen ko waxee, Napoli ak ñii di waa AS Roma.